Lan ngay wax Gackou 2 li mu bëree tey?
Non, def na l'essentiel parce que booy mooy xale. Gackou booy bi tey bett na ñëpp. Parce que jàppoon nañ ne du taxaw ak Gackou. Gackou ñëw bële ko ba mu doyal. Mais xëy na calculul temps bi quoi. Mais parce que la woon làmb ji mu jeex bu yàgg, mais nag Yàlla ni ko bëggee. Ñu ngi sant Yàlla, mais Gackou démérité wul.
Gis nañ ne Gackou 2 dafa mel ni da ko gën a taxaw physiquement.
Waaw, parce que Gackou durant combat bi day contact, gis nga ni mu jeexee. Ñu jàpp ne rëy mooy doole, rëy du doole. Ñun dañu école de Balla Gaye suñu fort mooy contact. Mais ñu ngi félicité Gackou bu baax, dana ko war a def lépp. Ñu koy félicité.
Te Mbës lan ngay wax ci Gackou 2?
Baax na, def na lu war a def yëpp. Lépp baax na. Kii def lamb ji da wéet géej waaye kenn jàppale ko, benn mama ki ko jàppale. Def na lu war a def yëpp, baax na.
Parce que bëri na li boo bëree lépp duma booy bi humilié ko ba booy toog sonn, mais attends, attends, kenn mësu dara. Règlement arbitre la. Mais
Ñoo tëgg lamb ji, ñoo tëgg lamb ji. Affaire naa fekk la.
Yaa ngi jàmm.
Gackou 2.
Sant Serigne Touba.
Sa Touba, lan ngay wax ci Gackou 2 tey?
Waaw, kontaan rek, lamb ji moom vraiment amateur yi kontaan nañ, mais nag arbitre yi dañuy defaraat lamb ji waay. Ah, ñaari xale lañ, dañ leen bàyyi ñu bëre. Ah, mais tamit ah.
Eh, Gackou 2 kese ndaanaan la.
Sa Balla, lan ngay wax ci combat bi?
Gackou ndaanaan la.
La fi def na ko. Lamb la nii la mën a jeexee.
Arbitre moo yàq lamb.
C'est que Bébé Diène daa jël Gackou te xamu Gackou. Xamu ko. Loolooy problème, da ko jël te xamu ko. Voilà, bëgg bëri moo tax mu jël Gackou, mais du woon sax yoonam. Voilà.